Gars yi génne preuve yi. Mais nee naa la encore une fois, après ngeen di comprendre. Il est 20 heures 32 minutes fii ci Europe, 19 heures 32 minutes foofu ca Sénégal ak lu ko wër. Tey teel naa live. Si kanam tuuti, incha Allah, dafa mel ni Coupe d'Afrique bi dina door foofu ca Maroc. Ah, ma bàyyi leen ngeen seetaan ouverture beeg yooyu. Dafa mel ni sëñ Pape Mbaye dugg si ne de. Sëñ Pape, maa ngi doon tàggoo, yaa ngi dugg. Ma ne ko sëñ bi, maa ngi doon tàggoo, yaa ngi dugg. Maa ngi doon tàggoo de, maa ngi lay siyaar.
Ci loo nekk?
Maa ngi si jàmm, naka seen soirée? Bismillah.
Kali Wally Seck toj na réew mi. Amérique
Waaye nag sëñ Pape, soirée boobu dañ ko naroon annulé nag, sëñ bi.
Waa, problème bi mooy Wally mënula annuler soirée bi parce que Amérique jouer fi yombul, te contrat la boo xam ne annulé woon na ko octobre. Gars yi dépassé seen xaalis, perte ko ci octobre bi. Yaa ngi fàtte mois bale passé, Wally dafa waroon a ñëw, working permit bi ñu waroon jox gars yi génnul, ñu ci bari. Moom working permit parewul, fan yiñ ko defal jeex, amul droit mu tëggaat ci yeneen état yi. Donc mu dem lijjantiwaat working permit ba gars yi jëlaat seen salle. Te Amérique seen salle yi dafa seer. Salle bi ñu jëloon Atlanta xaalis bu bari la bokk tamit salle bi ñu jël Seattle ba pare ñi ñi jënd seen billet yoo xam ne benn bu nekk $400 la, 250 000. Donc tey ñooñu bu ñu jëndee seen billet, Wally jàppaat bés ne leen maa ngi ñëw, ñu daggal groupe Wally Seck bi yëpp ay billet, ñu ñëw jóge Sénégal ñëw yegg si. Bi ñu ñëwee ba ci dëkk bi nag, hôtel yeeg lépp ak ñiy fayaat seeni billet, ñiy fayaat seeni salle. Donc su Wally ñëwee ba fii annulé waat, day xaw a metti. Démb ku gis Wally Seck xam ne nekkul tëgg na, mais amul lu ko gënal. Waaw, Wally joué na.
Léegi dogguma la. Dégg naa la, maa ngi lay nuyuwaat bu baax. Sëñ Pape. Bakkan dafa gën a foor alal ak nu mu mënti toll ci kaw suuf. Rawatina kii génn àdduna nekkuloon ab màgget bu amoon 90 ans wala koo xam ne dafa sori woon. Koo xam ne jeune la woon comme ñoom. Koo xam ne moo nekkoon manager Wally Ballago Seck. Bu doon dañoo ne dee na yaa 4 jours wala 5 jours, ñu ne suuli nañ ko ba pare. Mais koo xam ne jamono bi muy nekk ci morgue bi tëdd, ñuy jël ruuxam di ko yëgal ci kaw. Jamono jooju gisuma ci kaw suuf lu waral ñuy tëgg soirée. Contrat bi lu ko annulé yomb na, sëñ Pape. Xaalis bi ñu siy perte ak lépp day revenir ci xaalis, te xaalis bi dañuy dee bàyyi ko fi. Li ñu wante dëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Tey Wally Ballago Seck bu doon yëg ci kaw scène bi, te micro bi ne « Comment vous allez ?», jékki-jékki faqasalu daanu, ñu ne yóbbu nañ ko hôpital urgence, soirée ba du am, dañ koy annulé. Waaw wala déet? Xale bu jigéen bii tëgg soirée bi, bu ñëwoon ba sañse, caméra yi tiim ko ne kii moo tëgg soirée bi, macha Allah, mu jékki-jékki def malaise mu dee, soirée bi dañ koy annulé. Kon nañu wante dëgg, bu ñu naan gis ñu mënuñu woon annuler parce que billet yi, parce que contrat yi. Gis nga, àdduna warul di jay. Ñun ñëpp ay jullit lañu. Bu ñuy fàtte ne encore une fois ay jullit lañu, bakkan moo rot. Man Wally Seck, ñëpp xam nañ ne sama nit la, fuñ ko laalee laal ma, mais dëgg it bu ñëwee nañ koy wax. Nit mënoo toog sa manager dee, nekk jeune comme yow, foo doon sonne mu sonn, foo doon dem mu rey coono, tey mu ñëw dee, suula gun ko, mu nekk ci biir morgue, yéen ngeen toog fële di fecc, di pàqar ñi, di tëb, di tëgg. Loolu rafetul ci gis-gis, sëñ Pape. Nekkuñu ay yéefar, ay jullit lañu. Te autour du tour li mu fi wax yépp xaalis lay mujj. Contrat bi, billet yi, patati luy xaalis. Wally Ballago Seck, même bu doon dafa waroon rembourser 250 millions, na ko ko doon jaral. Mu ne borom événement bi du woon sama coobare, li ñu waroon def yépp def nañ ko. Contrat la ñu signé, bu doon ñëw mu woon sax nga ne respecté wu ma contrat bi, mais ñëw nañu ba si dëkk bi, andi nañu lépp ba jël lépp. Sama manager génn àdduna, sama xol mayu ma ma tëgg. Kii nga xamante ni moo waroon tëgg, Moom ci boppam day gëm Yàlla ne comme joxoon naa la xaaj, jox ma sa xaaj, xam ne du sama wërsëg. Mais léegi fecc nañu ba mu jeex, lan moo fa am? Dara. Ay xaalis autour di xaalis amul njëriñ. Sëñ bi, nañ waxante dëgg tamit. Yàlla dëgg suñu borom dëgg.
Loolu nga wax.
Te dëgg, sëñ bi.
Loolu nga wax, loolu nga wax dëgg la. Dama ne loolu nga wax dëgg la, mais nit ñi yamuñu. Te comme que def na contrat am ba ñëw ba fii, te xam nga ne Amérique lépp lu signé da nga koy def jouer. Man moom gëm naa ni Wally Seck tey bu doon contrat bi Sénégal la ko signé wala mi ngi Afrique, bu doon 1 milliard du ko tëgg. Mais kale contrat la. Wally dafa mel ni mu xëy dem di defi ji housekeeping, wala mu xëy dem di defi ji nu mu tudd, ci liggéey ci bureau, parce que Amérique noonu la doxee. Man bi sama yaay gaañoo, dama ne dal ne ràll xëm suñu waa liggéeykaay toog 9 heures, 7 heures du matin, 9 heures ñu woote sama téléphone ne gisuñu ma. Ñu ne leen yaayam dafa gaañu. Ñu ne but he have to come to work. Ñu ne his mom pass away. Ñu jaale ma ne ma sorry for your loss, ba da ngay liggéey si. Ma ne duma dem, liggéey boobu dama ko ñàkk, parce que ñoom Amérique noonu la ñuy doxee. Te affaire lijjanti këyit, surtout working permit yi nga xam ne moom la leen di allow pour ñu mën a liggéey fii, surtout ñoom artistes yi, loolu dafa jafe. Mais Wally si boppam moom xam na ni lii gënalu ko. Mais tamit Baye Zal ki gaañu, xaw ma Baye Zal, xaw ma moom, même tey bu dundoon sax dina comprendre ne Wally dafa signé contrat, dafa war a jouer. Déglu ma rek ma ñëw, parce que kali ki gaañu, déglu ma, déglu ma, ñuy waxtaan rek. Man moom dañuy waxtaan, yow man yow laa àndal, mais dama lay expliquer ni Amérique di doxee. Tey Pape Baye Zal gaañu na, nañ ko ñaanal Yàlla xare ko àjjanay firdawsi te yéexiñu. Wally bu tëggu annulé woon du tax Baye Zal dellu si. Yaa ngi dégg? Wally bu tëggee it du tax Baye Zal dellu si, parce que kiy dem dem na ba pare. Yàlla moo ko soxla, jël ko yóbbu ko. Nañ ko ñaanal Yàlla te bañ a belem Wally. Wally dafa demoon rek liggéeye ji. Comprendre xam naa fi nga waxee, mais nañ expliquer rek nañu.
Sëñ Pape, sëñ Pape, sama waay nga. Dama ne Wally bu amoon entourage bu koy conseil, concert démb bi doon. Sëñ Pape, kii génn àdduna nekkuloon ab tëggkat. Manager boo demee ba ne kii mooy sama manager, c'est parce que danga ko wóolu. Manager bi joué lu bëri sa carrière. Ma ne lépp autour de xaalis lay doon. Contrat bi du lu ñu signé ba àllaaxira pour dem fa jafe. Contrat bi, soxna si, xaalis nga ma joxoon temps la. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñëw naa ba fii, dama am dëj, nañ ko bàyyi ba mois sangam. Même bu dee dañuy perte 20 millions da koy jar, même bu ñuy perte 40 millions da koy jar, même bu ñuy perte 100 millions da koy jar. Parce que Wally Seck mënoon na jënd léegi oto 200 millions di ko dawal, oto bi accidenté, day perte oto bi. Dogguma la tey, man sama dëgg may rey. Wally Seck bu ñëwoon bay yëg ne Faramareen, ñu ne ko sa soxna si génn na àdduna, day sànni micro bi, du wéy. Sëñ bi, nañu wante dëgg, barke alxuraan. Wally mënul toog nef contrat, même bu doon 1 milliard, ñu ne ko jabaram dee na, mu toog si plateau bi di wéy, mënul nekk. Bu toogoon ñu ne ko commencé na, ñu tàgge ko ne ko sa doom bi léegi léegi crise cardiaque na, dee na, day sànni micro ba, du wéy. Te pourtant contrat fa ne. Kan la nit di toog sa doom dee nga naan da ngay wéy? Kan la nit di toog contrat tënk la, sa papa dee nga ne da ngay wéy, wala sa yaay dee na? Sama waa ji, moo tax gis nga tey koy bëgg bëggal sa bopp. Fii ku dee yaa perte. Waxu contrat nañ ko teg fële, parce que ñan ñoo def contrat bi? Du américain yi, c'est des Gambiens ou sénégalais, ay jullit lañu. Nit mënoo toog mu bokk ci staff, mu dee, dee bi amagul benn fan, amagul ñaari fan. Sëñ bi mu ngi morgue ba, ñu teg ko ay glace, yéen ngeen toog foofu di fecc, di wëy, di yuuxu. Dara jaru ko ci kaw suuf. Nañu wante dëgg.
Ku may bala kuy wax leneen, waxal lu la saf.
Kali, yow da nga Kali Non, dëgg dëgg nga wax, dëgg nga wax, li nga wax Ma ni Ma ni li nga wax rek, li nga wax yëpp dëgg la.
Mais Yàlla dëgg la bëgg, sëñ bi nag. Mais ki organisé concert bi jullit la. Lii nit mënu ko nit mënu ko wutal justificatif.
C'est la réalité. Waa Waa, déglu ma. Kenn amul.
Non, xaaral ma daanal fii, dama la ni sëñ bi, lii nit mënu ko wutal justificatif. Parce que ñooñu doon tëgg foofu, ma ne la ku doon tëgg tama bu daan woon sur la scène dee rek, dañuy ne oh, am na ko crise léegi dee na. Ñu ne wooy yaay wooy yaay wooy leen ambulance, soirée bi fa lay jaar tas. Te pourtant contrat la. Xam nga nañu wante dëgg quoi, dafa ñaaw quoi, sincèrement parler. Juum nañu.
Waa Waa, loolu moom loolu moom Ma ni loolu moom dëgg la, mais Kali, yow da nga comprendre contrat américain nu mu demee.
Dañoo juum trop.
Man gëm naa ne dama ne Wally Seck tey bu ñëwoon ba Amérique gii, ku mu bokkal ndey ak baay, ñaanuma ko Yàlla, Yàlla nañ dund ñoom ñëpp 100 ans, ñu woo ko ci diggu concert bi ne ko kooku gaañu na, Wally day continuer contrat bi ba eggali, parce que contrat la. Tey moom bu doon su boobaa dina am justification, parce que danaa suma manager moo dee. Man tey man ba ma yeewoo fajar di sangu pour jëm Siyaatoon, Adamo nga xam ne su ma deewee rek genn wàll gi moo may rey, ndax kaa bu rëy bu ma dégg bu ne Adamo yóbbu fit. Adamo lu xew ci àddina balaa malaaka yi di ko yëg sax, Adamo moo koy njëkk a yëg. Man maa ngi sangu di préparer, nga xam ne maa ngi fomm sama programme yi, fomm sama xew yi, fomm sama lépp, fomm sama yoonu Gàmbi bi, jubali Siyaatoon, dugg di sangu, jékki-jékki téléphone bi, Adamo, salaamaaleykum, salaamaaleykum, ménagère Wally Seck dee na. Kali, sama biir bi naan kur kur, ma ne ay Adamo mii di. Mais bi ma paree dama woote, ki ma woo téléphone, man jotuma ñoom Wally Seck. Ki ma woo téléphone, ma ni ko oh, man de dootuma mën a tëddee man ci Siyaatoon parce que ménager Wally Seck moo gaañu. Ñu ne ma fu mu gaañoo, ma ne leen ah, ñu ne Sénégal la gaañoo. Ñu ne Wally Seck du cancel soirée bi parce que contrat la. Donc dëgg la, rafetul ci ñun. Wax fa dëgg Yàlla, ay jullit lañ te gémmiñ bu waxul dëgg wax fen. Yow laa àndal. Mais Kali, dëkk bu ne ak ni muy doxee fii Amérique, contrat c'est à signer et respecter, understand nga? Donc tey su doon dañoo ànd ba egg biir Amérique, ménager bi dee ci kanamam, ah, wax fa dëgg Yàlla, su boobaa Wally Seck bu tëggee àddina dinañ ko yedd. Mais ménager la, dëgg la, mais mi ngi gaañoo biir Sénégal te Wally ñëw na ba pare. Su doon dafa dem ba Atlanta sax ñu wax ko, mën na am excuse, mais ñoom ñëpp dañoo ñëw ba diggu Seattle, ñu daggalaat leen yeneeni billet. Seattle ak Atlanta dafa mel ni nga jóge Sénégal, nga jóge Amérique di dem Sénégal, 5 heures de temps, 6 heures de temps de vol la. Ñu jëlaat leen, jële leen Sénégal rek, indi leen ba fii, fayal leen ak soirée Wally Seck, tëgg Wally Seck ni mu mettee Californie, xaalis bi ngay dépensé, indi groupe bi, indi staff bi, nga toogati, nga ñëwati. Jëlewaat leen
Sànq ba léegi, sànq ba léegi. Damay Xaalis bi dañu jàpp ne du dara.
Non, dëgg la, man moom fi nekk. Mais Kali, ci yow du dara.
Mais man dama am dara bu ma déggee ma ne la xaalis bi du dara.
ci ñi ko def parce que
Wally mën na lekk benn 500 millions 2 jours.
Kali wuyu ma. Kali, wuyu ma.
Non, beneen débat moo gën.
Nit ñi dañoo Waa, nit ñi dañoo bari, waa, nit ñi dañoo bari, nit ñi dañoo bari te wute.
Duñ Non, le problème en est, sëñ bi, débat bi mënuñ ci juboo. Xam nga mooy lan? Mooy autour de tour xaalis bi rek ngay mujjee. Ma bëgg la yëgal kee tëdd fee mu tëdd tey. Ñaata ci xaalis la bàyyi?
Moo ëpp xaalis.
Ñaata ci iPhone la bàyyi? Ñaata ci doom wala ci jabar la bàyyi?
Moo gën xaalis.
Kon luy xaalis.
Billaay wallaay.
Ah, sëñ bi, nañu wax dëgg nag, waaye ay contrat ak yeneen ak yeneen, saa waay, saa waay, dañoo juum.
Non, ba tey dëgg la.
Non, dañoo juum, dañoo juum.
Dama ne
Dañoo juum. Day mel ni léegi day, non, attends, sëñ bi. Dafa mel ni léegi dee amatul valeur, xaalis moo ëpp dee valeur, qu'on se dise la vérité. Non, dafa mel ni léegi koppor moo ëpp valeur bakkan bu rot. Mais nit mënoo toog ñu ne la sa bakkan rot na, kan la bakkanam rot? C'est son frère, c'est son manager, nitam bu doon taq ci moom, bu doon sonn ci moom, bu doon daw ci moom, bu doon reyante ndax moom.
Bu du loon lekk, bu du loon naan, bu du loon nelaw ndax moom, ndax ay projet. Kooku mënul génn àdduna saawaay nga ne sama contrat bi du ma ko annulé pour kii dee. Waaye nañu wante dëgg ndax lan ndax
Mais yow Kali, mais yow Kali.
Ah non.
Yow yàgg ngaa gis.
Pape waay, man bu doon man la, xam nga ni yow sëñ Pape du ma taal yow. Démb da nga non, démb da nga gis ma taal live.
Waaw, démb moom.
Billahi Ndax waa ji lu mu dee. Tax na sax taaluma live démb, barke alxuraan. Dama taal sama live, affiché ko ne ñu ngi leen di jaale Baye Sall, ndeysaan, nit ku baax génn na àdduna. Ngoon yëpp amoon na ay cas, mais pour rek wax dëgg fa Yàlla, yëg-yëg bu ma amoon si moom, taaluma sama live démb.
Mais Kali,
te man sekkuma ak moom dara.
Contrat dafa garaaw.
Waaye waaw, sëñ bi, bàyyi ma ko contrat.
Xoola, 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 yaa ngi fàttaliku. Keroog bi Abi Faye gaañoo sax, Youssou Ndour dafa signé contrat te dem na joué ji. Te gëm naa ne Abi Faye ni mu jegee Youssou Ndour, Baye Zal jegewu ko Wally Seck. Parce que Baye Zal ak Wally Seck sax xëy na seen ànd bu matee 5 at wala 3 at ci la yam wala 50 at. Mais Youssou Ndour ak Abi Faye dañoo continuer yàgg. Donc contrat.
Mais Habib Faye bi ba mu deewee ak Youssou Ndour ba mu teggee, lu mu dee am na 2 fan, 3 fan.
Waaw.
Moom laa lay wax nii tey, Wally bi bu doon Baye Sall dee na 3 jours, 4 jours, ku dee moom suuli ji nañ ko moom, wax dëgg fa Yàlla, la vie continue. Mais ma ne la sa ménagère mënul dee, ñu jël ko dugal ko ci morgue ba, suulaguñ ko, robaguñ ko. Jooy moo la waroon jour boobu yëpp. Jooy wala di communiquer ak famille bi, di ko ñaanal. Mais du dem di toog di wëy, di tëgg, di fecc, di génnee ay bin bi nag, ay jaljaleeg ay juutu. Sëñ bi, dee dafa fort. Bu dee tamit sénégalais joxatuñu des valeurs, ñu wax ne joxatuñu des valeurs, nañoon te dëgg. Parce que li nga fi wax yëpp, ça tourne autour de xaalis. Mais Wally ndaw la, li mu naroon a perte ci contrat wu tey bi, mën na ko gañewaat ci semaine prochaine. Ñàkku ko. Xaalis bi ko soxna si jox ak bii avion yi ñu dagg yi du salaamaaleykum. Bii avion yi rek mën na am ku ko sponsorisé. Soxna si lii la ko joxoon, daf ko ne: soxna si, 50 000 nga ma joxoon, sa 50 000 a ngi nii. Wala soxna si, nañ jàppaat beneen date, maa ngi ñibbi Sénégal ba date boobu ñu ñëwaat. Ça retourne ay fay de billet avion. Saa waay, gis nga, lu rafet nañuy dax dafa rafet, lu rafetul nañu taxaw ñun ñëpp ne rafetul, pour bu ëllëgee lu mel ni bañ amaat. Il faut ñu retourner dans tout ça. On est des jullit, on est des musulmans. Bakkan dafa foor. Waxuma laa ki dee du ko sori. Ki dee ci biir Ramadan la bokk. Ki dee moo nekkoon manager groupe bi, moo doon signé contrat yi.
Ah, lenn de moom man moom
Ki doon signé contrat yi, mbir mi ñëw mu dee. Loolu lu contrat am am am, bu ngeen demoon ci yoon, yoon day ne vraiment mënul tëgg lii parce que ki dee parce que bu naroon wéy, baat bi day dee.
Man de gëm naa ne
Bu naroon wéy, mën na wéy ba si kanam mu yuuxu si programme bi, kon programme bi day yàq.
Man de
Lu gën mooy nañ ko annuler parce que contrat boo déggee ñu ne nañu respecté contrat, dafa am ay critères yoo xam ne bu ñëwee mën nañ ci annuler contrat.
Man de
Sëñ Pape, contrat boo gis am na lu koy mën a annuler. Mënoo ni damaa am contrat rek, dara mënul annuler contrat. Contrat fu ñu ko tëggee, ah, am na cause nag. Bu amee contrat ba dañ koy annuler. Jàpp nañ contrat samedi bii di ñëw, toog naa àjjuma si guddi, sama bëñ bi mu ngi métti, ndax contrat samedi bi day am? Mënul am. Bu ngeen ñëwee dañuy wane kër docteur ne kii naroon tëgg samedi toog na ba àjjuma, bëñam daanal ko ba dem na si docteur, wékki nañu bëñam. Ku bëñam wékkee ko nag mënut wéy. Te pourtant foofu contrat ba day annulé wu. Te pourtant mënoon nañ ci ak ay millions. Démb ma ne la Wally ba mu tëggee beneen dëkk bi, naroon ñëw beneen dëkk bi, bu jékki-jékki woon mu amoon malaise, ñu yéen ko yóbbu hôpital, waxuma la mu dee de, contrat ba day annulé wala du annulé? Contrat ba day annulé wala du annulé? Wala day am malaise, bopp bi di métti, mu téye micro.
Waaye loolu Loolu
Bopp bi dong bu métti woon du wéy.
Loolu bokkul, waale mi ngi.
Ah waaye sëñ bi, sëñ bi, benn la nag, sëñ bi.
Waa déglul Kali, cause boo gis dama ne la tey bu doon néew day dee ba pare mën a wax. Baye Zal bu mënoon a wax, Wally Seck ne ko damay annulé, da ko naan demal nga jouer ji, parce que Baye Zal ménage la, xam na lan mooy contrat, rawatina Amérique. Kali, tëgg Amérique bokkut ak xëy tëgg yëngu leen. Tëgg Amérique bokkut ak xëy tëgg Gàmbi. Tëgg Amérique xëy bokkut ak xëy tëgg
Waa léegi ma laaj la fii yow kon léegi balaa Xaar, xaar, may ma fii, may ma fii, dañu war a ñëw si beneen cas bi.
Waa déglu rek.
Yow li nga toog fii ne Kaliphone sama doomu ndey la, sama doomu ndey, ñaanuma ko sunu borom. Boo toogoon léegi ñu tàgg ci TikTok bi ne Kaliphone Sall dee na, boo amoon soirée tey si guddi wala nga nar a kaajoo ji, da ngay dem? Xam naa ni doo dem. Te pourtant bokkuñu dara, demaloo ma fenn, demaluma la fenn, parce que di nga amee naqar.
Ba sañse bi nga naroon def doo ko def, ba xew bi nga naroon dem, lu mu rëy rëy rëy, nga naroon fa am 20 millions, doo dem ci xew boobu, parce que di nga toog ne: "Wuy sama ndey, waaye man ñàkk naa. Waaw, Kaliphone Sall mi dem na, bàyyi na ma nii. Non, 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 vraiment tey sama xol neexul." Da ngay toog di jooy, di wootante: "Allo Kali, lu ko rey? Kañ la gaañu? Lu ko dal?" Ba doo am jot dem si xew bi nga bëgg a dem, te pourtant xew ba mën nga fa am 30 millions, parce que da nga jàpp ne sama sama xarit nga.
Waaye Waa, déglu ma, déglu ma, déglu ma. Ngay natt sa bopp noonu. Yow da nga bëgg boo dee ma toppi la, waaye man deewaguma, ndax xam nga ne boo dee midi, 2 heures ma dee. Yaa ngi dégg? Loolu du benn. Man xew lañ ma woo, damay dem woyaani. Yaa ngi dégg? Man xanaa xamoo man mës naa am dëj. Dëj duma wax na kan laa deele. May préparer xew bu rëy boo xam ne mu leer ma ne xew bi lu mu gàtt gàtt mën naa fa am sama benn 20 000 dollars, ndax xew bi ñu ngi koy pare ay ati at. Jouru xew bi jot, ma solo ba waaj a génn, am koo xam ne nii ku ma jege la, ma gis ko mu ne: "Wuy, ñàkk naa." Posté ma ne yuut, xam ne man it ñàkk naa. Kali fi ma taxaw jooy naa, yuuxu naa, supp jalañ naa. Léeg-léeg nit ñi jékki-jékki ne ma: "Mbaaye foo ne?" Man leen: "Maa ngi ci duus bi, maa ngi ñëw." Ñi ma jege di ma woo pour wax ma ne ma dëj bi ku ma ci woo duma la jël. Mujj gi ñuy woo ñi ma xam Amérique yépp, naan leen: "Neel Pape Mbaye dëj bi ku ma ki ma njëkk a jot ne ma: 'Wuy sama ndey Mbaye.' Ma ne ko: 'Bul eggale, ki dee dëgg la, sori na, tey laay dee parce que ñàkk naa ku rëy, waaye tamit xew bii su ma ci demul kii duma fi bàyyi, day dee rayaale ma.' Parce que am na néew yoo xam ne duñu dem ñoom kese, dañ lay yóbbaale. Kali, dama jooy ba wadd, pare koliir sama bëti ba bëti dootul xonqati. Ma dem ca xew ba, téye sama sinaab. Terewul nag maa ngi ci xew li. Léeg-léeg nit ñi naan ma: "Mbaaya, tey moom feccoo, yëngutu woo dara, dafa mel ni da nga gëmmentu ba pare, sa kanam gi daa mel ni da ngay soog a yeewu." Ma ni leen dama sonn, xew laa fanaan démb ba tey. Waxuma leen ni dama am dëj. Li ma nekk ci xew ba su may sinaab, ñu ngi ma naan karaj pour wax ma dëj bi, karaj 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 karaj. Waaye kali, keroog ba ma pare.